Jërëjëf mbokku téléspectateur MPROD, ñu ngi leen di nuyu bu baax, amaat mbégte saa su ne jàkkaarloowaat ak yéen. Tey ñu ngi biir Pikine. Biir Pikine yàgg naa dalal ay ndaanaan. Biir Pikine, barki Demba Ndiaye la ñu jógee arène nationale, fas yéene jëm ak dimanche tamit aussi arène nationale. Buñ nee jógee arène nationale, moom mooy ku ne xam na ni Reug Reug ak ki nga xamante ni nii moom mooy Boy Niang bëre nañu dimanche bi weesu, waaye ki nga xamante ni moom mooy Reug Reug, moom la suñu borom jox ndam li. Tey nag ñu ngi biir Pikine seet si koo xamante ni nii mën a wax làmb te tuddoo ko, def lu ne ci làmb, wax ci ay wax yu am solo yoo xamante ne à chaque fois da ciy wax ay wax yu am solo. Moom mooy Père Mansour Diop. Tey moom laa seet si, bëgg a am ak moom waxtaan. Laataa waxtaan bi, ma bàyyi ko mu nuyoo, nuyu mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne ñooy seetaan. Père, maa ngi lay nuyu, Père Mansour Diop.
Maa ngi lay fay, di la nuyu bu baax, di nuyu sa xarit bi nga àndal muy Madoune. Xam nga moom chaque jour daf may soxla, te saa yu ma soxla mu mën a bañ. Muy nekk booy bu correct te yiw. Yow it nga nekk ni ko correct, koo xam ne si foo ma gis rek da may jox sama wàccuwaay, te wàccuwaay moom ku nekk ko bëgg. Kon nag maa leen di fay bu baax, di gërëm fii ma toog nii mooy kër Ndiaga Diop. Ndiaga Diop ba daan bëre, di doom ci Pape Diop Boston, te nekk ca Italie. Këram laa toog nii ci buntu këram, ndax fii mooy sama grand place. Man su may dem entraînement fii laay jaaree, su ma demul entraînement it fii laay toog naan fi ataaya ba minuit ma doog a ñibbi. Doomam mi ngi nii, moom laa toogal, muy Tidiane Diop, moo topp ci Ndiaga Diop. Ak waaw, ak doomu Xalifa mi ngi noonu toog, ma toog ak Baba Wade aussi, ma nga nee toog. Fii mooy suñu grand place. Ñooñu me lay limal bu ñuy wax Ndiaga Diop, ñoo tax ñuy wax Ndiaga Diop. Nekk nag ay boy yu xam guux làmb te naan ko, xam ko lool. Nga xam ne looy wax ci làmb xam ñoo la ko gën a xam. Ñoom laa toogal nii. Pape Diop Boston ma nga fële ca këram. Xam nga bëggoon naa la fa yóbbu ma dun, mais dama ne la bu ma fa demoon tamit man dootuma wax. Waaw, ndax Pape Diop Boston moom dama lay may rek nga jàkkaarloog moom mu jox la bis. Kooku moo lay doy. Waaye Pape Diop Boston, man sama xalaat ak mu xalaatam duñu benn, ndax li mu guux daa bari. International ak national, boole international ak national, boole sur le plan international, def ñetti yoon Jeux olympiques, te Jeux olympiques de 4 ans ba 4 ans, xaw ma 5 ans ba 5 ans, mu def ko tas Ndakaaru. Bërëb fekku ne bërëb Boy Bambara, bërëb Papa Kane, bërëb Samba Diaw, Madiaw Ndiaye, Ousmane Ngom, Souleymane Diaw, bërëb Papa Kane, bërëb Mbaye Gueye Tigre de Fass deux fois, bërëb Papa Kane trois fois, bërëb Robert deux fois, bërëb Double Less deux fois, bërëb Boy Remarque benn yoon, bërëb Aline Sey, bërëb Mor Nguer, bërëb Docteur Faye. Ñooñu ñëpp la bëreel. Tey boo demee boo ko xoolee rek sa xol day jeex. Soo xol sax du jeex, daf lay jox histoire. Da ngay d'accord ni àdduna école la. Saa yoo xëyee, lii tax nga xam ne école la nag mooy da ngay dem ci ñi nga fekkoon seen i jamono ak tey, nga xool seen finition tey, xool leen ak kattan yi yor ak jëmm ya ba son, nga xam ne épaule bu gën a dafa toll ni épaule bopp nit, ak karagu cuxur ga ak ñuulaay ba. Tey moom ngay jàkkaar lool nii, tey nga xool ko nga nekk ci tristesse. Maa ngi koy gërëm bu baax, di nuyu nag ancien lutteur yëpp, di ñaanal Mbaye Gueye Tigre de Fass, di ñaanal Assane Baye Fall, di ñaanal Daouda Fall, di ñaanal Alim Fall, di ñaanal Papa Kane, di ñaanal Alaaji Mame Gorgui Ndiaye, di ñaanal Double Less, ancien lutteur yooyu yëpp, di ñaanal Falaye Balde borom gintee cere ndawal. Ñooñu ñëpp tey, góor gi Bosco Saw fii ci Pikine, ñooñu ñëpp ñu di leen ñaanal. Moo lay wan ni la doole kenn amu ko, Yàllaa ko am. Lu mu la ko jox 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 jox, da nga toll guddi yoo xam ne da ngay xam ni loo gën a gudd fan doole ji gën a dem.
Mooy lu dul jeex amul.
Lu dul jeex amul. Li am solo mooy boo jógee di dem jàkka ja. Lu tax ngay dem jàkka ja? Julli. Ku la ko sant? Yàlla. Yàlla mi la ko sant, bu neex bu ko neexoon du sant kenn julli te du ko yàqal dara. Waaye daf ñu koy sant ngir ñu koy def, ngir mu noot ñu xam ne moomuñu suñu bopp, moom moo ñu moom.
Suñu xel di dem ci moom.
Waaw, toujours dëpp dëppi jóg def gymnastique.
Lépp ci biir julli.
Lépp ci biir julli. Pour mu wan la rek ne la yow du yow, man la Yàlla.
Nga jël sa jë su.
Merci beaucoup. Bañ na ko ba sax jëpp, xam nga sëgg siggi gymnastique la. Moo tax Yàlla ni yii dama koy sant ku am doom. Jàng féey ci ndox, jàng gawar, dawal fas, jàng sport ngir am courage di ma jul di ma jaamu man Yàlla. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di la ñaanal Yàlla bu baax.
Dégg naa la nga tudd ci mag ñi ba tudd Papa Kane, diggante Papa Kane ak père Pape Diop. Mu mel ni kon Caaroy ak Pikine yàgg nañoo daje.
Non, Papa Diop ak Papa Kane bëri nañu ay yoon yoon yoon, mais Papa Kane la ñuy wax le président des arènes. Xeesoon, rafetoon, njool, jekk lool. Dóor fi Boy Bambara mu daanu, dóor fi Mbaye Guèye mu daanu, dóor Robert mu daanu, daan Souleymane Diaw, Assa Ousmane Ngom, Samba Diaw. Yor bind boo xam ne kenn mënu ko, buy dox day mel ni ku sol dalli coquette ndax jëmm ju jéggi dayoo. Ñu koy takkal croix rouge bi ci loxo bi ak xeesaay ba nga xam ne boo toll 2 mètres 30 mètres, boo ko dee xool da nga gis bët yi ndax jekk te rafet. Ñu koy woowee le prince des arènes. Nga xam ne bu ko oto bi masaan dar bu dugg biir Demba Diop, oto bi day daw ba diggu Demba Diop, mu ne cëpp, bu ne cëpp day jàkkaarloo couverte gépp jóg, mu tàllal loxo nit ñi say. Kooku may Papa Kane. Li ma man nag lu ma lay wax, damay lu ma maîtriser laay lay wax. Lu ma maîtriser wul du ma la ko wax. Ma dun lu ma wax maîtriser wul du ma la ko wax. Waaye dafa am ñoo xam ne si dañuy fekkee yooyu sax mais duñ ko mën a wax. Am ñoo xam ne si dañuy fekkee yooyu mais dañuy jalousie.
Yàlla mayewul lépp.
Yàlla mayewul lépp. Kooku lañ jox Papa Kane, le président des arènes. Pape Diop ba son li mu def ci dugg Sénégal, kooku dàqoon na bëri ci Sénégal. Du mu nekk sama grand frère rek, moo dàqoon na bëri ci diggu Sénégal. Li taxoon mu mën a bëri mooy daa jaar ci mbapat, mbapat jeex. Sansam mooy dafa amoon tubaab bu fi ñëwoon, Senghor indi woon ko fii, ñu koy Rosès, mu nekk ancien champion du monde lutte gréco-romaine. Ñu jox ko équipe nationale bi, mu yor ko. Mu gis Pape Diop ci mbapat, jël ko ni ki élément la bu baax ci man. Indi Modou Pouy, indi Boy Bambara, indi Double Less, indi Mbaye Cissé bu Faas. Moo dàqoon na bëri ci Sénégal. Loolu moo doon équipe nationale ba ak Arona Mané. Ñooñu ñoo doon li gën a wér ci équipe nationale. Foofu la Pape Diop amee nation bëre, fa la amee xam-xamu bëre. Ndax dama lay wax ni le lutteur simple ak lutteur gréco-romain di ñu benn.
Bu gën a danger.
Bi gën a dangereux mooy lutteur gréco-romain. Boo déggee ñu daan la xam Moustapha Gueye bërekat la woon, c'est parce que c'est un lutteur gréco-romain. Dafa ñëw, xam nga damay wax toujours waa Fass ni leen bu fekkoon da ngeen a mën a defar mbër, da ngeen di defaraat mbër bu mel ni Moustapha Gueye. Day difficile pour ngeen defaraat ko, ndax Moustapha Gueye dafa ñëw, Mbaye Gueye bëre ak Mohamed Ali, Mohamed Ali daan ko. Ñu teg ngemb yëpp teg, nee nañ samp boy bi, ñu samp ko. Fass gépp dar ko, ñu yóbbu ko ci mbappat ba mu jeexal mbappat bi ba garanti ni ki mën na bëre, am nay clé. Ñu jël ko indi ko salle de boxe, mu def boxe ba mu mokk. Ñu jël ko indi ko yóbbu ko salle de gréco-romaine, yóbbu ko Maroc, mu jël médaille argent. Xam nga Jeux olympiques boo amul médaille bronze wala argent wala or doo dem Jeux olympiques. Mu am médaille argent, ñu jël ko, mu qualifié dem Séoul. Foofu la Moustapha Gueye amee nation bëre nag, am caay caayu bëre. Loolu dafay am. Moo tax ma ne lutteur gréco-romaine da ngay dangereux. Boo gisee Zallo mënoon bëre, c'est parce que c'est un lutteur gréco-romaine. Cheikh Mbaba boo gisee mënoon bëre, c'est un lutteur gréco-romaine. Amadou Kati Diop boo gisee mënoon a bëre, c'est un lutteur gréco-romaine. Loo mën a bëree, ndaanaan nga, mais boo jaaru gréco-romaine salte woo. Da nga jaar gréco-romaine pour salte. Man maay wax ak yow loolu.
Mbër bu njëkk ak mbër yu léegi, ñan ñoo ëppoon doole?
Yu njëkk yaa ëppoon doole.
Ñoo ëppoon doole.
Ñoo ëppoon doole.
Ñan ñoo ëppoon volume?
Ñu volume, mbër yu njëkk yi amuñu woon volume. Muscle la ñu amoon. Suñu mësaan wan Mbaye Guèye ni mu mel ak bindam ni mu meloon. Wala ñu loolu la Maam Gorgui Ndiaye ak ni mu meloon bindam. Wala ñu wan la Double Less ni mu meloon ak bindam. Wala ñu wan la Moodu Puy ñu koy woowee Krios ak bindam.
Nga xam ni bokkul.
Nga xam ne bind yi duñ benn. Léegi bind yi dañ koy fabriquer léegi, ndax man mënumaa d'accord mbër muy def musculation guddi ak bëccëg, préparer combat lu mat 9 mois wala 7 mois, nga ñëw di am kollu, mënuma ko nangu, déedéet.
Te ñu ci bëri dañ naan mbër daa war a am biir.
Déedéet, mbër yi daan am biir dañ ko daan judduwaale wala ñu màggaale ko, nekk ni ku mbuxuri. Te sax da nga ko daan am ba pare, am biir ba pare am doole. Manga deux ku ko ëppoon doole ci àdduna te da Fodé Doussouba ku ko ëppoon doole, Ibou Dafa ku ko ëppoon doole, Moussa Diame ku ko ëppoon doole.
Te dañoo amoon biir.
Te dañoo amoon biir, mais dañ ko judduwaale, dañ ko màggaale. Mais bu la Yàlla bindewul loolu, ndax mbër yi léegi koo ci jël ni ko defal 50 abdominaux du ko def. 50 abdominaux wax du ko def. Te 50 abdominaux du dara, c'est comme bonjour. Juuti Tëngéej.
Mbëri léegi dawatuñ.
Déedéet, man dama daa ñëw poste Thiaroye yi, si mi ko ba dese may da bee yeew sama blouson yëpp ci digg li, tubay jéeg mbub mi, yeew ko 7 heures, daw ba juuti Tëngéej, dawaat retourné ba juuti ba poste Thiaroye yi, doo ko sot sama blouson ñibbi. Man loolu laa daan def. Wala ma dem Mbappat, ma dem làmbu Kër Massar mu tas, ma jaar route de Kër Massar, jaar ci Gargambo, ci darkase yi, daw ba croisement Kër Massar, ma dagg ko wute poste Thiaroye yi.
Ci Yàlla. Te léegi gisatoo ko.
Damay dégg ñu wax coach, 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 coach. Ma ni coach kan la?
Naan coach.
Waaw, damay dégg ñu naan coach, coach, coach. Coach da ngay téye mbër, defar ko à bas âge, yor ko à bas âge, di ko conseiller, di ànd ak moom, di ko coacher ba mu jóge ci deuxième combat, troisième combat, ba qualifier grand combat, bay dégg 100 millions.
Looloy coach.
Waaw. Coach da ngay jaar ci coono, doole naw koy amee. Da ngay jaar ci physique, di jaar ci boxe, jaar ci contact bu bëri bu mitti, jaar ci physique, jaar ci daw ay kilomètres yu bëri, jaar ci musculation bu taxaw ba nga xam ne mbër mii nga yoroon tey daaw, boo ko xoolee tey da ngay d'accord ne champion la. Loolu mooy coach, da ngay defar nit. Waaye jóg rek ni coach nga, wala ànd ak ay mbër ni coach nga, te yow coach boobu yow wóor na li wóor ku la taxawal tey ci salle de musculation doo wax dara. Ku la dugal tey ci salle bu xale yu bëree, ay tactique yi nga fay joxe du xam-xam. Xam nga lan moo am solo léegi? Làmb boo ko dee seet di ko jàng, ñi ciy wax dañoo bari, ñi ciy vanté wu dañoo bari. Yow fi mu nekk nii, li ma jaar ci làmb yëpp, werante làmb mën nga ma cee gañe. Man diw mooy daan, yow nga ne ma diw mooy daan. Man la diw mooy daan, nga ne ma diw mooy daan. Làmb yaar bi suuf la ñu, yow nga gañe ma ci wax diw daan. Loolu du dara, loolu yëfi Yàlla la. Victoire yaay Daan ak daanu, loolu yëfi Yàlla la.
daan ak daanu.
Ñaari mbër yi yu ànd ak seen i bokk, ku ci ne jóge seen kër, kenn ku ci ne bëgg ndam, kenn ku nekk ñu xelal la, nga war a ñëw sëgg bëre. Kooku sa man-man yow lutteur bi yow moo la ciy génnee, sa xam-xam ak sa décision ak sa bëgg-bëgg moo la ciy génnee.
Ok, loolu coach lan la ci biir combat?
Coach dafay war a fekk entraînement mbër mi le 6 heures du matin de 8 heures du soir. Da nga war di teew à tout moment. Coach jafe na de, ndax nit ñi léegi amatuñu jot sax di coach mbër. Préparation combat de trop. Nga yori jabar, yori doom, am dépense, lépp lu ci war te kenn du la ko jox, yow la war, yaa koy def. Mën nga ko booleeg di coach mbër. Coach mbër dafa war a am fixe. Coach mbër dafa war a mën a taxaw sur le terrain, dernière parole ci mbër mi. Ñu takk galaaj yi, takk sotte ko saafara yi ba ñëpp jeex, ñaari arbitre yi taxaw.
Yéen ñaar rek ngeen wéet.
Yéen ñaar rek ngeen wéet, yow rek la mu jiitu waxal. Yow yaa ko war a mën a fàttali, yaa ko war mën a wax, yaa ko war a mën a ñaax, mu tàqali ko ak yow. Bu yëkkee ne bu daan bëree, su ñu demee ba arbitre di waaj a soufflé, day ñëw ci Robert. Moustapha Gueye bu daan bëree, bu ñu demee ba arbitre di waaj a soufflé, day ñëw ci kat yi ak Mbaye Gueye taxaw ak moom. Balla Gaye bu daan bëree, buy bëree bi fi baayam di dund, dernière rencontre ak waxtaan baayam la woon, Double Less ak Balla Gaye 1, Balla Gaye 1.
Ok.
Mais loolu da nga koy dund, xam ko, xam piège yu làmb, xam li làmb ji laaj tey, li laaj tey, li làmb ji laaj tey, nga xam ko.
Ngay lire jeu.
Lire jeu mbër mi lu mu mënee, yow lan nga war a bëree. Mais day fekk ki nga naan lan nga war a bëree, da nga koy fekk muy mu nga appliquer loo ko loolu dans un mois avant combat. Ndax benn clé dañ koy def 400 fois, 300 fois benn clé. Boo gisee grec romain ñàng mooy ramassement di jambe songo, dañ la koy defloo ba nga xëm. Ramassement di jambe rek songo, hëpp dem, hëpp dem, hëpp dem ba muy 400 fois. Bés bi nga war a ñëw pour def hëpp dem benn yoon, day facile ci yow, day yomb, day mokk ru mbax, day mokk ru mbax. Nañ waxante li fi ne quoi, nañ waxante li fi ne.
Mais coach dina daan mbërëm tamit.
Mbër coach saa si.
Dina daan mbërëm.
Coach bu gëlëm.
Coach bu gëlëm.
Waaw, mbër coach bu réer. Coach bu am trac. Coach bu am trac ci làmb. Jaxasoo ci làmb, ndax làmb ñi ko mën a maîtriser bëri wuñu ah. Te fi gën a garaaw ci làmb mooy bu at bi ñëpp génnee. Dernier songo gaa sotte ko galaaj yi wuti digg géew ba ngeen war a taxaw. Foofu jaxasoo daf fay am.
Dëgg la, dafay yomb.
Ndax da ngay bëgg ndam ba jaxasoo. Ki nga àndal di sa coach bëgg ndam ba jaxasoo. Dana la jox sa ñaari galaaj yu bokkul.
Ci Yàlla. Booleeg at bi di naan la gaawal.
At bi naan la gaawal.
Supporter yi di yuux.
Ngay sóoraale te buñ la mi yoo war a kii ñu dagg sa xaalis. Te làmb léegi ji ma gis nii. Nii làmb ji demee nii. Làmb li ci nekk léegi di garaaw na. Pression bi fi mu njëkk a commencé mooy dañu leen di tëj ci benn barrière bu carré. Mbër yi ak sëriñ yi ñëpp kenn du génn.
Kenn du génn.
Booy génn di dem ca géew ba, dañuy tànn ki fa war a dem. Keneen dootu amul droit génn. Ay policier taxaw ci diggante bi, ci porte bi, kar leen, yow amoo droit, kenn warut am droit génn. Làmb soppeeku na. La culture làmb moo dem complètement. Léegi culture làmb bi am mooy culture xaalis. Bu kenn yàq sama xaalis, bu ko kenn dagg, tënkal leen ma lii, téyel leen ma lii, bu kenn rëcc, dimbal leen ma, xoolal leen ma porte yi. Man sot job sax day taxaw, policier yi nu koy père demal taxaw ne ah. Du ñu xool sax ndax kii ancien lutteur la war a déet. Du ñu xool sax ndax kii yàqkat la wala déet.
Dëgg la de. Xaadim Njaay dañ ko.
Xaadim Njaay gis naa ko muy wàcc tribune bi ñu kar ko. Mu côté gauche ñu kar ko, côté droite mu kar ko. Muy wàcc ñun ko non. Mujj naa wàcc sax, gis naa ko mujj naa wàcce, mais malgré bon gré la ko defee. Neexul champion bu mel ni Xaadim Njaay nga kar ko ni ko da ngay téye. Déggool dem fële ci ruq ba di dafay jàpp pour julli. Ñu ne ko doo fi jàll.
Ci Yàlla.
Maalaw bi ànd ak boo ñaar di kii, ñu ne ko doo fi dugg. Mu gedd génn buntu làmb ji, fekkewu làmb ji jusqu'à présent. Te ne ko njiglaayu boo ñaa. Mais làmb garaaw na. Modou Lo di bëre barki Dembo Ndiaye bi muy bëre saa kees, Ndiouga Dia mi ànd ak moom, père Ndiouga Dia di ànd ak moom di wàcc ci kaw tribune, ñu ko doo fi wàcc.
Bi passé sax noonu.
Mu yéeg kaw, yéeg suuf, ñu ko doo fi wàcc. Ak grand bu muy jàll, ñu téye ca grand bu ba ni ko doo fi wàcc, poñe ko. Làmb garaaw na actuellement, làmb garaaw na. Règlement yi ñu tëral du ñu xàmmee kii yàq yàqkat.
Loolu futukan la.
Non, man du ma wax futukan la. Li may wax rek mooy di ma wax futukan la. Li may wax rek mooy règlement yi am na puissance. Métti na.
Parce que policiers yi booy laajee dañ naan la ordre buñ ma jox la.
Mais wax nañ dëgg. Yow fi ngay liggéey doo ko respecté wu. Léegi bi ngay commencé loo wax sax nga ne ko ñaata lan ci batterie bi, loo ko wax lu ñaata moo des?
Ñaari baar.
Ñaari baar. Ñun la dinañ yokk baar yi. Kon jeex na, ñoom seen liggéey la ñu ne. Nekk en tenue di seet sicurezza lañ la wax. Sicurezza mooy ñi nga xam ne si dañuy téye lu dangereux ak lu ñuy tere ak lu warta am. Ñoom lañ fa nekk, ñu nekk en tenue. Ñun leen def leen lii. Ki tëgg làmbam jox ay centaine millions nii, lii laa bëgg sama yëf. Ñoom loolu la ñu appliqué, ñoom policiers yi. Defuñ dara.
Te ñoo ne ci dëgg.
Ñoo ne ci dëgg. Waaw, ki nekkul ci dëgg kay, wala nekk na ci dëgg wala nekkul ci dëgg, mooy ki tëgg làmb ja. Man bi ma ñëwee rek dañ ma ni ci kaw ngay yéeg. Ah, man leen man ñu ne ma man non, man mënumaa yéeg ci kaw. Ñu ma ci kaw ngay yéeg. Dañoo mujj génn ku war a yéeg ci ku war a dugg ci suuf la ñu war a génn ci biir staff bi, man ma dugalaat pour ma mën a dugg ci digg bi.
Yow de wala bokk ci compte bi.
Ci compte ba lañ ma boole. Te ñi moom làmb ji nekk sama rak Makan Mbeng nekk suma booy, Abdoulaat nekk suma booy. Bi ma ñëwee ci guddi gi dañ ma ne mënoo am bant bu jëm ci suuf, ca staff ba ngay bokki. Ca lañ ma boole. Ma sante ko Yàlla bu baax nag, ndax man moom ngelaw laa rek, bala maa yàqal kenn dem sama yoon. Làmb dof ma ci dara. Doonu ma ci dara.
Ku ma ci yaakaar yàqu nga. Ndax man wax dëgg Yàlla sama jot bëriwul ci làmb. Li ma jaaxal rek mooy ku bëri ku dëkk Pikine tey bëree. Loolu rek a ma jaaxal. Mais bu loolu du ma taxawaalu ci booru làmb.
Ok, mais temps yi père, noo gisee làmb? Des fois nga gis ñoo xamante ne dañuy live di wax ay technique, am ñoo xamante ne dañuy live di jaay làmb yi. Noo gisee guddi yi làmb?
Mais man gis naa sax ku ma saaga.
Ci fan?
Ku nekk bitim réew di ma saaga, gis naa ko.
Lu xew?
Nee na Boy Niang paa yi dañu war a dem ndeyam, paa yi dañu war a dem ndeyam la ma wax. Père Mansour Diop tapet la woon bi muy bëri, tapet bu rëy la woon, du woon dara.
Xanaa daf la xam?
Ah.
Wala daf la
Man xaw ma ko de, ñu koy wax coach Bakary, xaw ma ko. Xaw ma ko ci làmb. Internet bi moo xew rek. Kenn ku ci nekk di ci wut vie. Boo ci saagaa ay nit ba pare dem fayeeku ko. Déglu woo ma de. Internet moo fi ne, ñu ciy wut vie. Boo ci saagaa ñi la neex, ñu ne am na ko doon saaga Père Mansour Diop, nañu ko dem seetaan yi, ñëpp daw du ko seetaan yi ak saaga ya. Loolu lañ ci wut vie ya gën a bëri. Boo paree nga dem fayee ko ji ko ci saaga. Non, buzz sax du loolu taxul ñu wax buzz, parce que buzz wax lu baax moo tax ñu wax buzz, wax luy dëgg moo tax ñu wax ba buzz, wax loo maîtriser moo tax ñuy wax buzz. Dañu war a bàyyi ndeyam Boy Niang, ñu nangam tàndeyam boole ma man ak baayam saaga ñu ndax Boy Niang daanu na. Loolu la, mi ngi nii ci internet.
Nga dégg ko mu metti la.
Non, mettiw ma, mettiw ma de. Barka Alaaji Malick, mettiw ma. Youssou Ndour ñaata parole yu ñaaw la dégg ci Sénégal? Sëriñ sii ñu yaakaar ñun di leen raamal, ñaata parole la ñu dégg ci yu ñaaw? Politiciens yu mag ay Macky Sall ak yooyu ko ay Ousmane Sonko, ñaata saaga la ñuy dégg ak wax yu ñaaw? Waaye kon man Mansour Diop bi nga xam ne du ma sëriñ, du ma dara, dama doon bëri ci làmb rek, làmb jeex ci man. Dégg naa ko sax mu ne immigré dafa immigré ba perte, loolu la wax. Man perte ma de.
Kon kooku daa def live uniquement pour yow.
Pour man, man perte ma. Man ko ma xool Mansour Diop bu baax, xool samay morom yi may doxandool te màggandoo juddoo ñoo ñoom, xam nañ perte ma. Te moom Moodu Moodu bi muy wax ne dafa Moodu Moodu ji ba perte, mais moom mi ngi Moodu Moodu, mi ngi ci biti.
Père nag bu
Xanaa kooku dafa maa bëgg tooñ rek. Moom mi ngi Moodu Moodu ba pare di xas Moodu Moodu ba pare ni Père Mansour Diop tapet la. 85 combats wala 87 combats, ñii toog fi ñëpp xam nañ ma ci loolu. Boo yëree tapet nga, boo yëree kay mu naqari da ngay daw bàyyi. Wala nga tapet nga, nga dugg ci biir làmb sonde neexul, nga jéem sottiwul, nga bàyyi ne ca leneen. Loolu mooy tapet. Waaye tapet bu def 25 ans de carrière, topp làmb, ci la takk jabar, ci la fi mu bëgg def, yar ci doomam ba doom ya màgg tey bay tekki, kooku tapet la war a doon. Non, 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 nañ wax leneen quoi.
Kon na indiwaat xelam.
Dafa war a dellu si war xelam. Benn wax rek laa ci wax. Mooy suñu doom Modou Mbaye. Sama doom la. Sama doomu frère la. Bekkaay Mbaye moo ko jur. Bekkaay Mbaye, bu ñu ne Alaaji Mansour Mbaye, buñ ca jógee rek Bekkaay la ñu xalaat. Fu personnalité teew wala ab dëj bu rëy am wala place bu personnalité am bu ñuy coow, bu fa Bekkaay ñëwee ñëpp dañ koy dégg, da baatam la ñuy dégg.
Dëgg la de.
Bu dee sa baay, foo tourné ñu ne Modou Mbaye nga ne doomu Bekkaay Mbaye, ngay liggéey ci télévision bu am doole, waroon nangu di def live nag ak nit kuy saaga Mansour Diop. Te Mansour Diop di xaritu Bekkaay, Bekkaay di ko woo ci télévision bis bi Yàlla sàkk muy wax, ñu koy saaga foofu. Yow ngay def live te mu wóor la ne dafa amoon koo xamee si bu doon saaga Bekkaay, yow Modou Mbaye doo def ak moom live. Ngay def ak moom live mu di ma saaga man, di ma dépassé, di ma wax loo xam ne xam nga lii du dëgg, mais bëgg maa tooñ moo tax mu di ko wax. Ak sori ma nag, sori ma ak sori ma ay milliards kilomètres sori ma, ndax fii Sénégal la te loi fi am, te koo fi tudd joxoñ ko baaraam te teguloo ko ci yoon. Yoon baa ngi nii, Kër Massar a ngi nii. Kenn xeexatul nag, kenn dooreetul, mais boo tolloo à l'extérieur di ma tooñ man, sori nga ma, dama lay muñal, dama koy nangu, ndax ñi ma dëgg xam nga mooy lan. Jàkkaar la yooni face à face nga taxaw, ma taxaw nga tooñ ma, loolooy góor. Góor a nga noonu. Te man samay doom chaque jour dama leen di gëm ne mën na maa dem kaso suba.
Ndax lan?
Ndax du ma reculer. Su ma naree reculer, Yàlla naa fekk sama yaay Armel Yoff. Barke maam Alaaji Maay, du ma reculer.
Bakary moomu tey jii bu taxawoon wax ak yow.
Su ko defoon dootu ko dolli.
Nga dóor ko kurpañ.
Li ma yor ci arme dafa bëri. Man waaw, man dama armé wu ci à tout moment. Dama nga def, damay dem ci làmb ji ni ci la xëy kese. Déedéet, damay bañ ko ma saaga may reculer wala may wete ñaamu. Du ma ko def. Man boo ma saaga damay fayu. Boo nekk sama morom doom saaga ma damay fayu, jàkkaarloo yow simi sama bu teg ne. Waaye day fekk nag ma geetaru ba dëgër. Man noonu laay.
Boo geetaruwul nag?
Non, damay geetaru man à tout moment. Man du ma caaxaane sama bopp. Ndax damay ragal ñu ne dóor nañ Mansour Diop, te xale yi léegi am doole yi xam nañu def. Xam nga xale yi léegi yu bëri doole yi xam nañu def. Dóor nañ Mansour Diop moo leen gënal dóor nañu Ama Baldé.
Lu waral lool?
Ñuy maase ak Ama Baldé doole wala Boy Niang doole. Jox ko cër fu ñu ko fekkee, jox ko ñaari loxo, dajeeg benn paa bu màgget bu mel ni Mansour Diop ni ko tëf mu ne daal lu ñu taxaw fee di ko bàkkoo. Loolu la ñuy def léegi. Mooy téyel ma xale yi ma duma mag ña. Waaw, te bii mag nag moom dafa saf sàppakaan yi. Barke Mame Alaaji Malick Sy, du ma reculer, bu ma ko naree def Yàlla naa faatu. Billaahi wallaahi taala, du ma reculer.
Mais père nag bu la ñeent
Man ba ma juddoo ba léegi kenn ma ba ma juddoo ba léegi fenn lañ ma mës a dóoree. Làmb arbitre ne far nga dóor ma ku tëf may fay nga jowaat lu ma dëgg ba dóor ci suuf ma jooy ñibbi. Waaye kenn musul taxaw sama moromu góor fii ci biir Pikine ñu ne taxaw nañ ko fii, diw duma na ko wala diw menacé na ko. Kenn ah ba ñu xale yaa ngi nii toog.
Avance nag mës nga ko delloo?
Ah, xalaatuma ko ci Yàlla te man may Man may dund ci làmb, di ci saafi xar, di ci teral sama jabar ak samay doom, di ci sol yére yu rafet, di delloo avance.
Lu mënti toll.
Yàlla bu mu am, man mosuma xalaat loolu.
Kon léegi li xale yi di def, taxawal combat, ngeen dem arène ba photo wu, kii photo wu, ngeen dem ba kër ga ñu naan ay staff bi nee na d'accord ñu.
Photo wu mooy lan?
Léegi de da ngay photo wu.
Photo lan mooy photo wu?
Dañuy woo kii, woo kii, ñaari mbër yi taxaw ñu photo leen.
Ñaari mbër yi taxaw ñu photo leen mooy lan?
Kon yow xamoo ni ñuy taxawalee ko.
Non, man xaw ma loolu.
Ok, loo xam?
Loolu man li ma xam mooy jot nga ma avance, jot naa avance. Jàkkaarloo am na, moo xew léegi, nañ jàkkaarloo.
Bu dee ñaar ñi xamantewul.
Bu nga ñu nga wax ma wax, nga wéral li nga wax, ma wéral li ma wax, ba heure bi jot, ba bés bi jot.
Ok.
Ma xam li may tax a daanu, xam li may tax a daan, xam su ma daanoo fi ma làmb di yóbbu, xam bu ma daanoo fi, bu ma daanee fi ma làmb di yóbbu. Ma yóbbaale loolu ci làmb ji.
Ok.
Da bëri daanu nag moom ku ko bañ rek amul ci boy ba nga bàyyi bëre.
Si si.
Waa ji dafa ñëw ñu ne diwa ngi nii, diwa ngi nii, diwa ngi nii, du ma tudd tur. Sëñ Fallou toog ne nit ñi rek ba mu agsi. Ñu ne ko diwa ngi nii sëñ bi. Mu ne ko ana sëñ Fallou ne ko ana lu mu doon waay, kii mooy diw. Ñu ne mu ne waay lan nga bëgg waay? Mu ne ko nga dimbali ma may daan rek te kenn du ma daan. Mu ne ko kon bàyyil bëre waay. Bàyyil bëre waay, tàcc ko ñetti yoon ni ko bàyyil bëre waay, ku dul daanu amul. Yàlla rek a dul daanu. Yàlla rek a dul daanu. Kuy bëre da ngay daanu. Da ngay agsi ba ca top niveau. Ñëpp nangu ne champion nga. Ñëpp nangu ne ndaanaan nga. Bés jot nga doon cuune. Doo xam dara. Nga dem ba sa biir kër di laaj lan nga lan laa def ba daanu.
Ok.
Nga dem ba sa biir kër ñu naan diwa ma kii, ñee naan xamul dara, ñii naan lii, ñii naan laa, te ñu la koy wax kenn ku ci ne matoo genn wàll li bër. Mënoo daan kenn. C'est parce que nga mën ak wax. Waaw.
Ok, mais père, dimanche la ñu jógee Boy Niang daanu. Père, loo jàpp ni moo daan Boy Niang?
Man li ma jàpp rek mooy Boy Niang dafa juum ci bëre.
Ci bëre.
Xam nga Boy Niang ku ko xam ko ci tàkkale. Ku xam xam ni da arbitre daan soxla mu inspiré la wala mu ñëw jege sa la ngeen xeex. Bëre. Dafa juum ci bëre rek. Man loolu laa jàpp, dafa juum ci bëre rek.
Ci ban côté arbitre sifflé na?
Xaar bu bari, xaar bu bari rek, xaar bu bari rek, xaar bu bari, loolu rek la.
Te pourtant début bi moom moo doon attaqué. Rek di anière.
Moom laa wax, dama ne xaar bu bari rek. Xaar bu bari laa làmb juum la, da ngay juum. Man ak sama morom ak keneen na ci yem. Làmb dafa am bés boo xam ne sa bés juum la.
Mënoo ci dara.
Da ngay daanu. Cuune ngay doon daanu.
Mais song bu bon bi Reug Reug song.
Waaw, mooy la loolu moo lay wan la bu gëdd bi su fekkoon si daf ko teeloon a def. Gëdd ba ak topp ba. Attaque xeex su ko teeloon a def kon day loolu la ñuy teel a def, dañuy teel a jot ay jàkkaar, dañuy teel a jàppante. Ku ne xamee làmb ji ci fu mu doon mujj mooy ci jàppante. Mais dafa am tax saa kees Reug Reug nu mu demee. Saa kees bu mu ñëw dafa ne ko acca ñu jóg fii. Bagga ko ñetti coup. Reug Reug joow ñaari coup départ dem. Saa kees mbaar ko ci diggante bi. Boo leen fàtte ni Reug Reug bërikat la. Te dafa jeexal làmb. Guux ko naan ko. Te nanga moytu mbër mbapat bu mën mbapat ba pare am manin. Sooy bëreeg moom da ngay buree xalaatam.
Teel ko tëj.
Waaw, barke Alaaji Malick Si. Loolu rek la, dafa juum.
Mais ku mel ne Cheikh Niang bi ma ko dékkee micro daf lim wax mooy côté galaaj lañ ko jéem.
Man maa ngi déglu sax ci ay wax ñuy ay waxkat.
Ñuy wax naan Boy Niang li mu war a defal, li mu war a defal Cheikh Niang, li mu war a defal Cheikh Niang defalu ko. Boy Niang yaayam, non, astafurlah, Boy Niang, Boy kii Cheikh Niang mii.
Cheikh Niang, waaw.
Yaaya papam Boy Niang ak Anna Ndiaye bi jur Boy Niang bii, seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Cheikh Niang.
Cheikh Niang papaam.
Waaw, ak Boy Niang.
Ak Boy Niang bi di bëre yaayam.
Waaw.
Seen ñaari yaay ñoo bokk ndey ak baay. Kii ngi sëy Bayar Xoja Badiane, kii di sëy Njóobeen.
Noonu la demee.
Ñaari quartier yi jàkkaarloo. Cheikh Niang, Boy Niang bu mag moo ko jur. Ana Ndiaye moo jur Boy Niang bii di bëri nii. Ana Ndiaye ak Boy Niang bu mag, seen ñaari yaay bokk ndey ak baay, leer na.
Leer na.
Kon lu mu koy defal moom affaire am la moog Boy Niang yow bu ci kenn dugg. Kenn ku ci ne am nga feebaru kër. Kenn ku ci nekk am nga kër goo xam ne sii yaa nga fa te am na ay nicotine yu fa ne, lijjanti ko.
Mais am ñoo xam ne dañoo bëgg lu rafet rek.
Lu rafet, Boy Niang ko gën a xam ñëpp, Cheikh Niang ko gën a xam ñëpp. Na ci ñëpp génn, yoonu kenn wu ci. Bu dugg kër jàmbur di ko jéem a lijjanti te nga génn seen kër, ñu ne xeex am na ci kër nga doo dugg ci kër jàmbur di jéem a lijjanti seen kër nga am xeex, doo lijjanti seen kër xeex ba.
Loolu du neex a lijjanti.
Ku ma sa gis loolu? Cheikh Niang ak Boy Niang, dama wax ne Ana Ndiaye mooy bàjjenu Cheikh Niang. Papaam ak yaayu kii ñoo bokk ndey ak baay, bu ci kenn dugg. Boo ci waxee ba yàqu ci it, bu ëllëgee lu ca xew dañu naan yow la lañu cay génnee te doo lay tere wax. Na ci ñëpp maandu.
Mais Père Boy Niang nan lay amee combat bu toll ni Reug Reug di waxaale beneen combat?
Yow yaa ko yëg xanaa? Yaa ko yëg.
Veewu combat bi, ah, veewu combat bi ci boppam.
Man dama wax ne la 2 jours de combat maak Boy Niang ñoo nekk.
2 jours.
2 jours de combat.
Waaw.
Une semaine de combat, Boy Niang mënul génn këram. Li koy génn mooy dañ koy wommat génn ko mu wuti géej 6 heures du matin dellu si waat. Ku la wax ni la Boy Niang ngi lijjanti leen amul, c'est pas vrai. Ak Yàlla bu ma gisee ak Seydina Muhammad ak sama bakkanu yaay yi, du dëgg, amul.
Mais Boucher am ci lu leer nee na.
Boy Niang du wuti combat. Dama koy leeral. Boy Niang dañ koy wuti, promoteur da koy wuti, du wuti combat, ñàkkul combat. Boy Niang ñëpp ko bëgg a tëgg.
Boucher de nee na am na combat.
Boucher nga wax. Boucher loolu mu wax da ko garanti. Te wéral ko te teg ko ci ay anam yu leer. Yaa tudd Boucher, man tudd ma Boucher.
Man kay maa ko tudd.
Lii ngay wax ni sax maa koy dugg a dégg ci yow. Mais su fekkee ne am na, moom na ko leeral ci yan base la. Nan def ndànk ci chute yi. Dama lay dimbali rek. Dama lay nan def ndànk ci chute yi. Bu dee ay vie ngay wut, wax ci loo xam te ci wax jàmm te bañ cee tooñ wala nga yàq tur nit.
Ci ñi koy wax.
Jaru ko ci ñi koy wax. Jaru ko. Soo ci wax, waxaloo maîtriser. Sooy wax, waxaloo xam. Ndax vie ya da nga koy fayeku te loolu nga fayeku mi ngi mel ni nga fekk xaalisu jàmbur bu tege fi nga sàcc ko dem.
Kon lewul.
Fu mu lewe tooñ nit. Waxal ko lu nekkul. Yow su ma la waxal lu nekkul yàq sa dina la neex. Ci site bi nga yor nii, est-ce que dina la neex? Lu tax nit du ko bëgg di wax keneen? Bàyyi seen waa kër, bàyyi say frère, bàyyi sa njaboot, bàyyi sa ñëpp, nëbbal leen lépp di wax ak keneen leneen. Boy Niang dafa ñàkk combat. Boy Niang bi mu fi génne ci combat beeg léegi rek dégg na fi leneen ak leneen ak leneen, dañu refusé. Ma nga toog jàpp njàmburam, nekk ci stress am, nit ñi di ko defal, ay xaritam ñëw di ko dolli science, ñii di ko fàttali ay yeneen yu passé, ay ñii di ko indi pour mu dellu siwaat. Waaw, pour mu dellu siwaat.
Waaw, si si, foofu la toll.
Kooku dafa am jotu. Yow combat bi ñu la ne combat bi des na 5 jours, Boy Niang dafay am esprit di dem fenn dafay wax combat, xanaa li jàmm la.
Kon daal yow dàq nga lool.
Waaye dafa amul. Barke Muhammadu Rasulillahi amul. Billahi wallahi talaay amul. Ak sama bakkanu yaay, soo ko waxoon ci beneen mbër sax du ma ko gëm. Ndax booy yi duñu dof. Doo jël combat boo xam ne si 3 ans nga di xaar ba combat bi nekk ci un rey de combat, ngay dem di lijjanti ci beneen combat. Mbaa jàmm la? Loolu amul waay booy. Man làmb nag booy, non, làmb nag man booy, li ma gis nii, non, li ma gis nii man da vraiment, man vraiment daf may étouffé quoi. Ñii di saaga, ñii di dépassé ay nit, ñii di wut ay vie di ci sosal ay nit, ñii di kii ñu naan Mansour def dara ci làmb, ñu naan Mansour Diop tapette la, ñu ne kii ndax booy ñaam ñi àndal rek mu bëri daanu jar na ko. Ah ah non, mais c'est pas vrai. Mais lii jën nag, mais lii ku ko mës a gis?
Nañ ko wuy ma. Ma ni nii ngay sole yére bëgg mu rafet, nii ngay sole daal mu bëgg mu rafet, ni nga bëggee parfum bu neex, ni nga bëggee xaalis, lépp da nga ko war a teg ci yoon.
Mu lew.
Waaw, na nga ko teg ci yoon. Li may wax nag, xam naa ne bu ñu génn dana waay kii waxu fi dara waay, parce que li may wax arrangé wu leen.
Nga wax dafa am solo.
Arrangé wu leen. Ñiy wax lu bon ngir am vie arrangé wu leen. Dégg naa sax ñeneen ñu taxaw naan dégol ah waroo woon am doom, waroo woon am doom bu mel ni Boy Niang. Mais regarde-moi ça.
Ku wax lii?
Yàlla woo doom bu mel ni Boy Niang, mais regarde-moi ça, mais regarde-moi ça. Bu fekkee ne yow da ngay wut lu neex Boy Niang, yaa ngi wut lu naqari Boy Niang, yaa ngi xas baayam, yaa ngi koy tooñ. Waaye àdduna jaral lii waay booy, àdduna jaru ko. Kenn ku ci nekk nit nga yor ñaari tànk ak ñaari loxo di dox, Yàlla bind la ngay dox. Bëgg nga lu neex seen kër, waaye bu ko wut feneen ci kër jàmbur dafa wut lu naqari, jaru ko, da ko jar. Nan jëlal suñu bopp. Wax ba pare bu ëllëgee ñu gis la ci diggu géewu làmb ji ngay waraalu yor sab siit, ñu naan diw mi moo waxoon lii. Waaye loolu dara da ko jar ci àdduna, dara jaru ko.
Dara jaru ko, mi ngi noonu. Balaa ñuy dugg ci Prince Lac de Guiers, temps yi Pikine père, temps yi Pikine xaw naa metti, gëj nañoo dégg ay yuuxu de.
Mais sport ak crise
ñoo ànd.
Waaw.
Te mbër ñu mag ñi ñëpp a daanu.
Da nga daan toog dégg ñu la Inter ak Milan ñooy xëccoo, ñooy def final. Champion d'Europe li monde bi toll, ci Europe bi toll. Ñu xëy ni la Europe ak Inter gagné nañu lépp ba ñoom ñaaree daje final ci benn dëkk, ci benn gox. Ñëpp perte. Loolu nga daan dégg. Ancelotti mii nga xam ne si moom la ñu jox tey Brésil, moo yoroon Milan, tegal ko ñetti yoon ñu nekk ci pouvoir. Ana ñu tey? Gox dañuy toll ci benn guddi boo xam ne si day nekk ci crise, day am, nañ ci bàyyi xel. Da ngay dëkk ci kër, kër ga am crise, malaise, nga gis tànk yi, tànk ba newi di soox, kii nga jékki-jékki ñu la faatu na, nga xëy dégg kee ñu la liggéey boobu doon liggéey dàq nañ ko, te ñëpp mekk bokk benn kër. Day am. Il faut ñu gëm ne Yàlla mooy Yàlla, ñun duñu kenn, doonuñu dara. Il faut ñu gëm loolu. Prix Pikine bu nekkee ci crise bi, am na fu mu toll woon. Ama Baldé di daan, Boy Niang di daan, Eumeu Sène di daan, lépp di neex, dëkk bi toj, Pikine di neex. Ñuy tàcc, duñu fàttali loolu. Ñu doon daan ñan la? Xanaa amuñu ndey ak baay, yoruñuy tànk. Ah, yooyu yëpp am na fi. Ñun la Boy Niang dugg na géej waaye ravisé na ñëpp. Waaye Boy Niang dafa moom nit ñi, dafa moom nit ñi, dafa gën nit ñi. Ama dugg Faas raakale ñëpp. Mais est-ce que dañoo moom nit ñi? Dañoo moom nit ñi. Nañu dellu suñu bopp. Li am si rek mooy defaruwaat ji, dem defaru jiwaat, bokkaat toog xalaat, bokk même gaam bi, di bokk sax di entraîner. Wax naa ko ba tey ni Jules Baldé def barki démb, taxaw ci cimikaayu Boy Niang, léeg-léeg mu ne ko recevable, léeg-léeg mu ne ko naama nangam, léeg-léeg dafa nangam nangam. Loolu mooy li amoon. Loolu ñu def moo ko keroog. Loolu mooy confiance. Ndax nit ki mën na am complexe ñëw ci sa biir, mën na am ragalu ñëw ci sa biir, c'est parce que yaa ko xajalul. Man dellu Waaw, yaa ko xajalul.
Parce que yaa ko xajalul.
Mais Jules Baldé dafa def confiance. Abdou Bakhoum ñëw toog ca wet ga fële, sol sama dorom, yor kurusam di ñaan. Ñun la Boy Niang mag ñi dañ ko war a bàyyi.
Te daa mel ni wax ji métti na la de.
Déedéet, déedéet. Boy Niang fan la jaar ba nekk champion di lekk 100 millions? Fan la jaar? Non nag, calmement rek ñu waxtaan calmement. Fan la jaar ba nekk champion?
Saa buy bëree mag ñaa ngi.
Kan la àndaloon ba nekk champion? Ay pa baayam di diriger di wax. Buñ ma waxee ni ma tey Boy Niang baayam à l'heure actuelle dafa war a am yu mu dindi ci boppam ci Boy Niang, wàcc ko ak ay gaynam professionnel, mais mu am lu mu gérer ci suuf, danaa ko nangu. Waaye nag baayam bàyyi Boy Niang, Bàyyi lépp.
bàyyi lépp.
Mais loolu mooy lan? Kon nañu def laisser aller Boy Niang daanu ci suuf complètement.
Xel nangu ko.
Xel na nu nangu loolu ko, xel na nu nangu. Robert ku mu doon àndal ma Yékini ak Manga 2, Kati Diop, Mbaye Cissé, Habib Gueye, Youssou Dieng, ñooñu ko doon dar. Reug Reug mi daan Boy Niang barki démb, ku ma du paala du baayam, Alaaji Kan du baayam, ñoom laa àndal di. Xaadim Njaay du baayam, ñoom laa àndal. Dafa am yoo xam ne parole yoo xam ne boo ko dégloo da ngay xam ne jaaxle am, wala jaxasoo am, wala xol bu jeex am, Xol bu jeex mooy ki nga bëggoon mu daan daanul. Léegi nag nga jug dal ci kawam, contesté ko. Man mën naa nangu lool sax. Am na yoo xam boobu ko dinaa ko nangu. Boo ko waxee dinaa ko accepté la, sa xol moo jeex yow sama supporter bi. Danaa ko nangu pour jéem a rectifier waat sama bopp, defaraat sama bopp. Boo ñaar dellu si waat jafewu ko. Bëri na ba mën a bëre. Lépp luy aareen xam na ko, dafa juum ci biir bëre ñu daan ko. Liñ ko doon sant li mooy riposte, mu deful loolu, xaar bi yàgg. Rëg-rëg fekk si rëg-rëg ci bëgg-bëggam, ñu bëre, rëg-rëg daan ko ci. Noonu la demee.
Ok, mais père, maa ngi woon ci Pikine léegi, mais est-ce que wax nga ko léegi, Pikine jekku gi nga xamante ne moom lañ ko jekku ci crise gi mu nekk, est-ce que Prince war na ko bërewaale?
Prince day, man maa njëkk a wax ne Prince boobu bëriwul. Xam nga Prince bi mu duggee ci làmb ak léegi ñaata at la? 3 at la? Non, non, matul 4 ans, 3 at la. Maa ko njëkk a gis. Bëreegul combat. Ma gis ko ci benn salle de musculation en face police bu gannaaw raay. Keroog jarbaatu Bekkaay Mbay bi questionné gars yi, ni ñu koy waxati, kii Mbay, Baye Balla Mbay moo ma doon jël si.
Baye Balla Mbuub.
Pour def publicité Bantamba TV. Ma def fa def musculation, boo rappelé li ma lay wax. Ma ñëw fi def musculation, ma gis booy bi mu doon booy bu njool ànd ak ñeenti xarit itam. Ma ne booy bi moom salle bi kii kan la? Mu ne ma kii de grand benn booy la bu nekk fi ginnaaw raay, mais nen daa bëgg a bëre. Moo ne ko wool ma ko, mu woo ma. Mu woo ko. Man ko noo tudd yow? Mu ne moom Prince laa tudd, maa ngi dëkk fi gannaaw raay. Man ko da nga bëgg a bëre? Mu ne ma waaw, damaa bëgg a bëre. Man ko bëre goo? Mu ne ma noonoo, bëre gu ma, mais maa ngi. Man ne Baye Balla, mu naa ma ne ko champion ngi nii.
Te boobu bëreegul.
Bëreegul. Ma ne ko champion ngi nii.
Boobu da nga ma seetaan bëre wala da nga ko gis nii?
Dafa bëreegul sax, dama ko gis, bind bi laa xool rek, xam ne kii bu mandee ñam xaalis, xel mi dal, mu gis mbooloo yu ko tim, biskil bi naay, ku jafee laal lay doon. Man maa njëkk a xalaat loolu. Baye Balla mooy sama sedd, mi ngi may dégg, dina ko dégg. Làmb nag, ku mu neex mën ngaa wax la neex, waaye doon ni gën nga ñu koo xam ñun waa kër gu mag, kër Alaaji ma jëma Jóob, Papa Jóob, Baston jéeri, bu ñu gën a xam làmb fii ci Ndakaaru gisuma ko te duma ko nangu. Mën naa wax nag mu faay, mën naa bëgg lii mu bañ a am ci làmb, waaye ku ma gën a ku ñu gën a xam bëgg a xam làmb, non, mënuma ko nangu. Ku mu neex na contesté ci internet bi, mais ku ñu ko gën a xam amul. Fii xale yi fi jàng sax raam, muy Tijaan mii di Baaba Wadd mii ak ñeneen ak ñeneen, ku leen dégg xam ne ñii may tudd ay élément lañu yu xam làmb te duñu mbër. Wax ja bëri rek, ñoom ñu gedd làmb, duñ fa tax taxawaalu ndax dañu jëppi. Medu nañ dellu si quoi. Ñàkk day am, crise day am ci gox, ñu root, ñu rootaat, dajale woowaat, waxtaan, di bokk di ket saare, ket saare italien bi moo ne ket saare, ñu bokk di fo, di dem géej, di sóobu ci mbeex mi génn, ku ci ne takk geño, ñuy contact, durante ko pañ mbalagante ba ku ci nekk bëre ba sa ngaam yi xobeeku. Loolu mooy taxaat ñu dellu si waat. Rafet na, rafet na, c'est très beau, c'est très beau. Eumeu Sène seen nijaay la, seen lépp la. Rafet na, c'est très beau. Làmb la.
Prince kenn lay bëreel, père?
Ki muy bëreel? Ki muy bëreel défensif lay bëree. Boo ko sànnee ko pañ mu remise la. Soo taxawee mu jëm jege si la, di xaar nga liggéey mu wàcc ca suuf, wala mu jëm la bëree bërëg yow kal la, day kal sax ba ci kal tànk, day paddu paddu tànk, day kalkalu tànk. Salte bëre lool, salte bëre neexut a daan, ndax défensif ponkal bu am doole tey défensif neexul bëre. Waaye dimanche, ah, dimanche Lac de Guiers Prince, Lac de Guiers pour mu génn ci combat bi na jafe de.
Ci kan la gën a danger?
Ci mu gën a danger mooy ci Lac de Guiers lay gën a danger, ndax il est vieux, mag la. Nan wax dëgg, mën naa daan Prince nag ci kaw bëri Prince bëri juumum, mën na ko daan si, c'est vrai. Mais Prince bu ko tegee ci yoon, te ko ci même gaam, déglu genre Eumeu Sène yi mu àndal, te ko ci yoon, taxaw ak kii badasi ba pare taxaw yor loxoom di fusé, ah.
Mën naa mel.
Ah non, loolu wax naa ko de, nee naa leen Prince bis bu jàngee gauche bu jub, gars yi danañ ko fi bàyyi de. Waaw, laaw bi bañ a sori, gis naa ko sax muy ngàdd keroog, mais ngàdd Prince sax baaxul ci Lac de Guiers bu dimanche. Waaw, maa la ko wax de.
Mais dama gis Lac de Guiers, waa Guédiawaye gépp ëmb ko.
Waaw, dañu ko bëgg. Dañu ko bëgg te bu fàtte ni assemblée générale am fa, am na woon na fa barki Dembo Ndiaye. Baye Ndiaye woo ñëpp, champion yëpp ñu bokk fa daje.
Ñoom Père Diaw ak ñëpp dajoo, ñu toog waxtaan, ku nekk la la naqari nga wax ko. Ñu génn bavure yu bon yëpp. Ko ku ci ne génn sa xol la ci nekk, ñu taxaw, ku ci ne jox sa morom loxo, ku ci nekk ne sa morom saadatu daara, ku ci ne jox sa morom cër. Ku ci nekk la nga moom nga jël ko, ku ci nekk la nga sa morom am nga jox ko muy cër. Loolu lañ def barki démb. Kon tey fi mu nekk ne bu dalee ci Lac de Guiers mu war a bëri def open de presse bi, kon ñëppay ñëw. Ñëppay ñëw, waaw.
Lu mu mën a may Lac de Guiers?
Li mu mën a may Lac de Guiers mooy courage bu gën a yokk. Courage bu gën a yokk la koy may ak soulagement bu baax la koy may. Waaye Lac de Guiers mi ngi bëri doomam de. Doomam lay bëri de. Ba pare corpulence bi booy bi yor, bu ko tegee ci yoon te déglu ñoom ama seen gaay mu àndal, mën na ci génn rapidement. Waaw, loolu la quoi.
Mais mën nañ la xaar dimanche kon.
Dimanche ci kàttanu Yàlla, man damay wax ne fekk maa ngi nekk Sénégal rek, su ma fi nekku nag nekkuma fi, sama xol day supporté. Waaye su ma nekkee Sénégal damay teew ci lépp lu am, ndax Prince wax dëgg Yàlla ginnaaw raay la dëkk, mais accepté na ni Pikinois la. Ba nekk na xale boo xam ne dafa am lu mu ko njëkk a jàppee. Combat bi mu mujj bëre bi mu ko daanee, dafa dem ci commissariat bu gannaaw raay, toog ak commissaire bi ne ko dama la bëgg a jàppale ci mobilisation ak waxtaan ak jeunesse bi ma maaseel ci biir gannaaw raay. Foofu laa ko njëkk a jàppee nag, fa laa xamee ne booy bi il est intelligent. Maa xam ne teg na boppam ci yoon quoi. Te nit da ngay civilisé. Civilisé du ay yëre rek. Man ngaa doon sa yëre yu bees ba pare doon dof, di wax mel ni rappeur, di dépassé ay doomu aadama, di leen wax loo xam ne sequ ko ñoom. Sénégal li muy rëy rëy, am na ñoo xam ne lu yiw rek lañ bëgg a dégg. Ku yiw rek lañ bëgg a gis. Yiw nag du ay sabadoor. Ci parole la ak fait ak état d'esprit. Loolu nag dafa jafe ci jamono bi ñu toll. Ñaata ñaata site moo am Sénégal?
Bari na.
Mënoo ko lim de. Ñi ko yor fas yan façon la ñu. D'abord lu am solo ngi noonu. Waaye boo ci wax àdduna dëgg dagg dugal ci internet bi, àdduna di ko seetaan bu ñu xëy suba, waxal lu rafet. Bu dépassé nit ñi. Bul wax nit ñi lu ñaaw. Ndax ànd ak boo ñaare taxu ñu di ma saaga. Maag yaay ba maag baayam. Jaru ko.
Yaag baayam la.
Ñu nekk ndoo gone. Kan moo bàyyi sa xaritu démb? Kan moo bàyyi ki nga doon àndal démb? Kan moo bàyyi ki nga bokkal bàyyi? Kan moo bàyyi ki nga bokkal benn famille? Kenn bàyyiwu ko. Ñun du ñu waxe presque dañ ñaan Yàlla teral nañu. Ndax Baye Jama dafa wax ne milliard mooy am sa soxla faj ko te kenn du ko yëg. Milliard milliard a goog. Milliard teraanga mooy am say doom jur leen ñu déggoog yow, boo ne sii sii la, boo ne non non la. Loolu mooy teraanga. Ñun sant nañu Yàlla bu baax. Di gërëm nag ñëpp. Di gërëm sénégalais yëpp. Di gërëm ñi daanu di leen masawu. Di gërëm ñiy daan di leen félicité. Ndax làmb lool la. Am ak ñàkk la. Da ngay toog sa xëy suba di wuti liggéey. Am ci yow yaakaar ñu diglu ko. Nga dem di ko wuti, dem ba fay ñun laa non vraiment affaire ba yàqu na quoi. Baara nañu quoi. Nga désespéré. Ñëw sa kër découragé. Nga dëkk ak nit ci koñ. Yàlla may ko wërsëg boo xam ne yow may la ko te yéen a juddandoo yarandoo. Yooyu yëpp dafay am. Du dëgg. Kon nañuy wax lu am sens tey wax li ñu maîtriser. Lii mooy wax ji. Waaw. Li wax nag booy bi ki dëkk gannaaw raay Prince, bu dimanche Yàlla na ko Yàlla may victoire. Vraiment bu ko amee dana baax trop quoi. Ci Pikine dina baax ci moom, baax ci ay bokkam, baax ci ay xaritam. Te ñun Yàlla dafa dogal ni fu ñu dem ñu jox ñu cër. Nit ñu baax ñi laa wax nag. Fu ñu dem ñu jox ñu cër, jox ñu respect. Kenn ku ci nekk li nga commencé gone ba nekk mag bay am 60 ans, 69 ans, nga dem ba commencé nekk ci déterminé virage ba nga am neneen noo mel wala ku la gis yërëm la, na nga xoolaat li nga doon def bi ngay gone lan la.
Ndax baax na.
Ndax baax na. Ñun nag ñu ngi sant Yàlla.
Macha Allah.
Loolu la ñu amoon ci lu ñu wax.
Mais père, balaa ñuy tëj.
Balaa ñuy tëj.
Nga am benn conseil bu ndaw looy jox, looy wax mbër yi, Parce que à chaque fois ñu ngi ciy dégg ay mbër yu ci bëri, des fois jàpp nañ mbër bi, des fois mbër mi demee ne nii, nga wax leen benn conseil boo xamante ni ah mënta ñàkk.
Wax naa ko mille fois, wax naa ko mille fois. Sport làmb dafa am lu mu wax. Règlement doole sax laa lay wax. Loi doole li mu wax mooy boo amee doole, ku néew doole bu la saagaa sax da ngaa war a bàyyi, da nga war a dem ci yoon woo yoon. Waaye war waaw mu àttale, waaye waroo dóor. Règlement doole laa la wax. Jàng xeex ba mën ko am doole ba doole ji frappé, boo dajee ku la ku néew ku amul doole yoruk tàng tem dina tooñ, da ngaa war a dem ci yoon woo yoon, yoon ñu atte leen, mais waroo dóor. Ndax boo ko ne kàcc mu ne dal yam fa ci kaso bi ngay dee, sa carrière yàquwul, sa yaakaaru yaay tasul ak sa yaakaaru baay jaru ko.
Dañ cee dégg benn mbër bu dëkk jàmm gën bu ñu téye. Ñuy ñaan tamit bu fekkee loolu am na, Yàlla na suñu borom def ci xéewal ba ñu bàyyiwaat ko. Yooyu ñu koy dégg ci ay mbër dafa bari.
Foo ko déggee? Ci internet bi nga ko déggee wala dafa am lu wér lu nekk la?
Ah, dégg nañu ko. Ah, kon nee na lu wér la.
Muy kan?
Muy Liss Ndiago.
Loolu de bu fekkee ne am na, danaa ko masawoo Aline Gueye bi nga xam ne moo ko yor.
Manager bi.
Waaw, loolu la italien bi wax dispiace, yaakaar bu tas. Li may wax ci xale yi mooy man daal li ma gëm, man daal li ma gëm mooy sport làmb ko dee def, surtout léegi nag la gën a garaaw bi nga xam ne lu génn dem ci internet bi, te bu njëkk ba internet sax amul woon. Waaye mosoo dégg benn mbër bu mag, ancien mbër yi ma tuddal nii, nga dégg ni ancien mbër bi def na fiy jéeya wala def na fiy njombe, amul woon. Tey nag internet bi moo xew.
Lu waay def mu siiw.
Loo waay def mu siiw. Man damaa mënta gëm Liss Ndiago barki démb lañ ko fay 75 millions. Kooku ban soxla la war a am? Waaye wax leen ma ko. Ñun ay 800 000 lañ doon bëri ak i 300 000. Ban soxla la war a am? Ban problème la war a am? Képp kuy lutteur ci diggu Sénégal laa wax nag, dama ko boole ñëpp. Képp koy àndal mu doon dëngal maan def kat jaaykatu drogue, soril. Ñëpp laa Ñëpp laa ko may.
Moo jig ñëpp.
Lutteur yëpp laa ko may. Lutteur yëpp laa ko may.
Ba ci ñi nekkul lutteur sax.
Man dama koy may lutteurs yi ba par d'abord xale yi bëree. Toujours ma wax ko, ñëpp di ko dégg. Man su may wax, dama wax pour Pikine rek, damay wax pour toutes les sportifs du Sénégal. Képp kuy dëngal maan, yow jege la di langaamu ci saw tuur, yow bay dafay njombe, dégaasal mu sori la ngir Yàlla. Ndax am na ay boromi teraanga yu la bëgg a jege, ah yow mi siiw.
Te ñooñoo tax mënuñoo ñëw.
Ñooñu dañ laa bëgg a dimbali rek, seen xaalis lañ yor. Bu nga xam ne boo soxlaa 5 millions ñu gën a jox la ca gratis noonu rek. Boo soxlaa 2 millions ñu lijjanti la. Boo soxlaa ñu jox oto ñu jox la ko. Ñooñu est-ce que dinañu bëgg a fréquenter koo xam ne day fréquenter ay nit ñu salté?
Xool ko ci Modou Lo.
Non, kooku autre chose la.
Waaw.
Autre chose la kooku, autre chose la, garmi la. Garmi la, miikar la def. Ne pat jàpp njàmburam. Du wax. Li muy wax ci biir néeg la koy waxee. Te ci fulla ak fayda la koy teg. Tagguma ko de, lu mu def laay wax. Barki démb maa ngi ko dégg ñu koy tagg ci affaire Ama Baldé. Mais loolu moo lay wan la rafet na. Barki démb la taxaw fi jël 13 personnes, jël leen ñu defal leen visa ke amul wax. Lu mu liggéey la. Est-ce que dégg nga ko fu mu ko waxee moom? Balbalu na ci. Nga ne lu na ci. Non.
Ci Ama bi sax ba léegi kenn dégg.
Doo non, déggoo li ma wax xanaa. Man dama jamais nit ku civilisé. Civilisé du ay yére. Civilisé ay fee la. Man internet bi du ma ci wax mukk lu ñaaw. Daf ma ko jaral.
Mosoo ko wax.
Non, du ma ko def sax. Ndax dama dund sport, dund doole, te mosuma yàq, mosuma dóore, mosuma sàcc, mosuma tox yamba, mosuma naan sàngara.
Loolu de mooy li wér.
Dégg nga wax ji?
Bu baax.
Man dama gëm ni ko civilisé. Waaw, civilisé taxul nga tapet. Bëgg sa bopp taxul nga tapet. Civilisation mooy am palmarès bu nice. Moom laay dimbale mbër yëpp. Toutes les lutteurs ci dugg Sénégal. Ma di leen wax leen jàppale leen seen bopp, jàppale seen famille. Ndax Mansour Diop nekk champion, nekk seen biir kër, seen waa kër gi xam ne kër gi naat na ndax ay millions nga fiy dugg, ñu jékki-jékki benn wuyu ñëw fi di la collaborer ba ñu dal ci sa kaw. Ni yow kat yaa day ànd ak waa ji. Dégg nga wax ji? Yaa ngi dégg? Dal na ci sa kaw. Ñu dal sa kaw, jël la yóbbu la, seen yaakaar waa kër tas na. Kan moo koy yàq? Kan moo koy yàq? Benn nit.
Boo xam ne dafa bàyyi seen kër, ñëw toj seen kër, ñu jël la yóbbu la ci kaso bi. Koo ko jar? Ah, kenn jaru ko. Du ma yor ay millions, ñu dama fay millions ba ma fu ma mbedd bu ma génne téeméeri ni dar ma, bu ma génn ñëpp di ma tàccu, fu ma dem muy neex, ba pare may ànd wuyu bu yàq sama palmarès, du ma ko nangul kenn. Lànk laay def, maa lànk.
Relation Kandji Kandji ak Boy Niang, ñu ngi wax sànq carrière Boy Niang sànq ba léegi.
Laal nga point boo xam ne si point bu garaaw.
Bu am solo.
Yow rappelé.
Kanji Kanji yi seen diggante ak Boy Niang.
Man sama dëgg rek laa lay wax. Su ma xamee Kanji Kanji yi, Boy Niang tax ma xam leen. Non, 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 Boy Niang tax ma xam leen. Ñoom nag nee nañ ma xamoon nañ ma dans l'époque. Kanji production sax mi ngi may fàttali benn affaire, mooy mbappatu Air Liquide Serigne Ndiaye. Dafa naan sax fekkewu ko. Mu ni ma dama laa gis nga arbitré Baye Daawur ak Xaadim Ndiaye.
Mu caaroy.
Bu Caaroy. Ba Xaadim Ndiaye daan Baye Jaaw Daawur. Bawol boobu jug daw songo ma, ërtël ma. Li ma wax dëgg la de. Ñu ërtël ma, waaye boobu comme li ma wax du ma reculer. Ñu ërtël ma ni dañuy xeex ak man. Ñëpp dem bàyyi ma fa, ma sësu ci benn miir. Trait militaire bi ma sol, maa ngi yor benn 37 bu toll nii laa génne, muy poignard bu mag, taxaw téye ci poignard bi. Kandji production bi ma ne keroog bi ma taxaw di la xool, dama doon xool ndax mën sor kii nit la wala du nit, ndax ni mu toll. Te booba ku ma jege woon damay dem 100 mètres, du ma daw. Nit bu ragalee daw day defaru. Ni ngay takkee sa ngemb def ci ay gàllaaj yu roog ko ci ba mu taxaw, da nga ca am yaakaar ca gàllaaj ya. Waaw, kon man nag damay defaru man. Man ku ma ni père nangam may la yow booy nangam. Adduna benn jour rek la di. Saa yoo xëy di dox, boo xëy suba sentir na rek yaa ngi dox. Ñi nga romb gënoo leen, waaye gënuñu la. Man du ma nangu ko ma gone gu ma duma de. Non, xalaatuma ko. Kandji production, maa ngi koy nuyu, di nuyu Tafa Kanji, di nuyu Abdou Kanji.
Tafa Kanji.
Di nuyu Abdou Kanji. Xam nga lan mooy estaf? Xam nga lu estaf? Estafu mbër xam nga mooy lan? Bis njëkk xam nga mooy ban? Boo soxlaa 5 millions ñu jox la, boo soxlaa 3 millions ñu jox la, boo soxlaa 4 millions ñu jox la. Fooru boo ñaa loolu la. Du ñàkk sax ay ñu xalaatu ci suuf yàq seenum xel ñi leen booy bi kii ne gëm ñu loolu. 4 jours a ngi nii tàqalu ko wuñu moom, dañoo koleew ak moom ba démb rek ci mujj.
Ñoo nekk.
Ba ci seen grand frère Abdou Kandji. Ni ñu toppee Boy Niang dafa, c'est très dangereux, dafa garaaw. Man maa ko fekkee. Abdou Kandji barki dem bi muy taxaw di lim financement ci un mois yi, li mu finance ci combat bi, bu ko calculé li mu wax lépp daanaka egg na 20 millions ci combat bi. Waxuma la nag avant combat bi. Ci un mois yi bi ñu jàppee date beeg léegi, li mu ci calculé bi ñu ko taxawalee lépp mat na 20 millions ci li mu wax. Te loolu mu wax li mooy li am, ndax Abdou Kandji fi koy gis noonu du town man, Yàlla may na ko teranga, mais du town man, ñaay man la, du wax erreur. Kon nag man xam naa ne nit ñi mel ci Boy Niang lu garaaw la. Fondement wu Boy Niang, li ko téye ak li ko dëgëral mooy Kandji Kandji yi.
Ni ñuy demee duñ ci demee sago.
Waaye Kandji production ak personnalité am nga koy sëf ay leket yu def ay xaala ki ay pomme de terre ak Ay toj galaas, mu sol ab sor.
ay toj galaas.
Kan moo ko jaral?
Boy Niang.
Ku ko jaral? Kandji kenn du ko mën def loolu.
Boy Niang rek.
Di tuuri ndox ak a sarxe ci diggu làmb ji, loolu kenn du ko jaral Kandji.
Fës wanew.
Nga xool Tafa Kandji mu mel ni ku jóge ci atelier mécanicien, sol tout blanc, mu mel ni ku sol jóge atelier mécanicien. Waaye wax ma dëgg waay.
Waaw.
Non, man daal ñooñu, man booy ñooñu dama fier ci ñoom quoi, sincèrement parle quoi, parce que man dama bëgg gor, man dama bëgg ku dul wor, dama bëgg ku dul découragé, dama bëgg kuy topp ba jusqu'à fin.
Dëgg la de.
Ñu ngi jégalu ñëpp nag.
Macha Allah, am na solo de.
Di sant ñëpp, di sant Sénégal gépp, di massawu ñu sopp Boy Niang. Nee naa ko boo dégg sabotage, jëlal denc, daggal denc, di ko def ko muy sa conseil. Lu ñu la mën a wax rek, jëlal denc, mu doon sa conseil. Saaga yeeg tout ça, jëlal denc muy sa conseil, nga daw remplir doole. Xam nga ki bekkoor mooy kan? Ki bëgg a làmb te bëgg ko, te bëgg koo def, def ci lu nekk, sonn ci lool, te mu daw fexe ba rëy, mënoo fexe ba am doole, mënoo fexe ba gis avance, mënoo fexe ba ñu jox la combat, kooku moo ne ci bekkoor.
Tey Yàlla.
Mais koo xam ne yow kenn du la wutal combat, dañu laa soxla, dañ la bëgg, ñëpp dañ ñu lay wuti ci ay ko avance. Kooku sonatoo. Ay nit di daar daar la yor seen teranga te découragé wuñ ko, bàwuñu la. Mais loolu yow demal nga defaraat sa bopp rek. Làmb noonu la. Daam sugeer laa bëre, mu daan mu fi stade ba mar te bi may daan dafa daan Moustapha Gueye, daan Balla Gaye 1, daan Ibou Ndafa sens te booba mag la mat nañu bàyyi. Waaw. Ñu jox ma ko may bëreeg moom, arbitre ne far nañu sànni te ñaar ko daa daam sugeer joxaat man ni ca sama tànk ba ñoo ma toog. Ma toog 5 fan dem ma sama kër jabar, nekk fi kër gu mag. Ba benn bi sam papa jóg naan: "Jóg leen ñu julli, jóg leen ñu julli," ak satala ga ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jóg leen ñu daan dóor buntu néeg yi di dóor satala gi, jóg leen ñu julli, wallaay balaa ñu leen di jullee. Oh, ma toog ci buntu néeg bi di yëkkat. Mu ne: "Kii yëkkat fii kan la? Kii yëkkat fii kan la?" Ni ma ni torse ba xool ma muy man. Ma sol sama blouson ba nga xam ne sol naa ko 4 fan ci ma ko ngir découragé ak am lu ma metti. Mu ne ma: "Mansour, yaa toog fi di jooy ba léegi?" Ma ne tekk di ko xool. Mu ne ma: "Sa mag yi nga xam ne moo tax ngay bëri day yaa tax muy bëree, muy Papa Diop mi tëdd ci néeg." Ma ne ko: "Mu ne ma daan nañ ko ay jëli jël. Làmb ku ci bëri daanu moomoo nit ñi, gënoo leen ndey, gënoo leen bàyyi, jugal nga dem sangu ji, dellu ci sa kër jabar."
Xam ne waxi dëgg la.
Ma xam ne kii li mu wax dëgg la.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax. Li ñuy wax ne du mën a wax. Dafa fekk ni Mbadou moom sama jarbaat la, suma gaayen la. Fol ma may ko rek waxtaan li passé. Mais wax sax mënatuma ko ndax làmb jeex na. Ñu ngi ñaanal ñëpp dëkk Pikine, Yàlla na leen Yàlla may ndam. Di daan ñi daanu, yal na leen Yàlla yokk courage. Te xam ni ñun de jaaxaluñu ndax dañ ko dund. Dégg nga wax ji? Ñuy toog nag di saaga dégul di ma saaga man. Waaye Yàlla na leen Yàlla jàppale waaye. Ndax man ku sori mënu maa wax ak yow quoi.
Ñi fi ne ngay wax.
Man am naa këyit séjour bi ma ko jotee léegi mi ngi def 27 ans. Ba fi mu ne fa mu doon liggéey retraite laay xaar. Mosuma faa dóore, mosuma faa yàq, mosuma faa jamaate, mosuma faa génne deret. Moom ma tax a yàgg ak sama séjour. Saa yu ma neexee dem 43 pays ci diggu Europe bi, fu ma fi neex jàll, fu ma fi neex wàcc, kenn du ma téye. 43 pays.
Gàcce ngaalaam.
Fu ma neex jaar, fu ma neex wàcc, frontière bu ma neex dugg, kenn du ma téye. Mais loolu dafa jor a sant Yàlla waaye dafa jar a sant Yàlla. Du dëgg, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ku bëgg wax ci làmb da nga ñëw Sénégal jàkkaarloo nit ñi. Boo saagaa ñu tontu la, boo xasee ñu tontu la, boo xasee mbër, mbër mi mën laa fekk fa nga ne.
Lu leer nga wax de.
Li may wax lu leer la. Ñime dafa baax. Ñime mooy taxaw Baba Wade, ma taxaw sa buntu kër ni la baaba nangam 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 ba xam loo ci jëlee. Ah mais si.
Ah, bu nga waxee ji fee rek la.
Waaye ndëkk en l'air 32 milliards de kilomètres di saaga. Non, dañ lay jégal, baal nañ la.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Merci beaucoup.
Jërëjëf Alaaji Medoune, ñu ngi jaajëfal Père Mansour nga xamante ne à chaque fois dégg nga kàddu yu am solo yi nga xamante ni moom la yëkkati. Ñu koy ñaanal moom it suñu borom may ko wér, may ko jàmm, may ko ñi nga xamante ni tamit fi lañ leen fekk, ndax fii goxu làmb la te dañoo ñëw fi nga xamante ne nii goxu làmb la. Kon à chaque fois nii lay demee. Dégg nga li mu wax ci waxtaan, waxtaan nii la rek. À chaque fois ñi war a wax dañoo war di wax, ñoom dañu leen war di fekk fii di leen dékk micro, parce que duñ ci wax lu ñaaw, duñ ci def lu ñaaw. Waaye tamit ci nii ñuy waxee ci lañ yégee benn xibaar boo xamante ni wax nañ ni ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago, dëkk foofu ca jàmm gën, moom la ñu arrêté foofu ca brigade bu Kër Massar. Ñuy ñaan suñu borom tamit defal ko fa jàmm rek. Waaw, dama ni moom la ñu dégg. Waaw, moom la ñu dégg ci ay xibaar ni dañ koo jàpp. Kon bu fekkee loolu am na, Yàlla na suñu borom defal ko tawféex. Nañ doon ñaanale Ama, ñaanale ko Pokola, nañ ko ñaanalee rek tey teyit ak bébé Jën. Ah, ñooñu ñëpp tey ji ñu ngi ci kaso bi. Yàlla na suñu borom defal leen jàmm. Mbër tamit à chaque fois il faut moom muy xam moom mooy kan. Ah, da ngay jël avance, gars yi duñ soxla sa avance ñaar dërëm, di jël seeni koppar di la jox, ah, di la ñaanale ay koppar di ko indi. Kon yow mi nga xamante ne yow yaay mbër mi, dal xoolaat bu baax fi ngay teg sa tànk, parce que ñoo xamante ne boo leen laajee bakkan léegi ñu joxe ko, duñ tëdd seen kër yi, da ngay baare sa koñ ñu fay fanaan, bàyyi seen lal, bàyyi seen lépp. Yow mi nga xam ne yow yaay mbër mi, del xool bu baax Fi ngay teg say tànk. Yow mbër mi.
Maa ngi gërëm Baba Wade.
Mooy kan?
Jarbaatu Maguette Wade bu télévision la. Nga xam ne wax bu ñuy wax Ndiaga Diop moo tax. Ndiaga Diop sax tuddee na ko doom, doom jàng ci France. Mi ngi nii taxaw. Su ma ko waxee Pikine di ko dégg rek, dañoo xam ne maa ngi tudd ko élégant. Ko am fulla, am fayda. Dara dérangé woo ko. Bu ñuy wax ndongoloo, da ko topp ba mu egg fa mu war a egg. Ndiaga Diop moom noonu. Boo ñaami sori nañu loolu ñoom ñaar. Ba mu ngi dëkk fii ci buntu kër Ama Baldé. Te gaañu waa kër ga la ñu. Nekk booy boo xam ne zéro faute de dëkk bi Pikine, te bu ñuy wax Pikine moom la, Pikine la. Te esprit am rek coach la. Esprit bi mu yor rek coach la. Kon nag di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu Tidiane Diop. Mooy doo rakku Ndiaga Diop la. Ñoo bokk ndey ak baay. Moo topp ci Ndiaga. Moom it yor na fii sax écrit. Maa ngi wax barki démb rek nii. Écrit Pikine mbooloo kenn waru ko bàyyi mu soox. Tidiane Diop dafa yor école de lutte.
Waaw, yor ñoom Amouraas ak ñoom Karbala.
Baaba.
Ñaa ko tefes gi, écurie tefes gi.
Baaba Wade mi yor école de lutte. May leen jël leen ñaari école de lutte yóbbu ko écurie Pikine mbooloo, ngeen fusionné waat.
Waaw, doole la de.
Ndakaaru, écurie Ndakaaru bu Kati Diop ak Fass. Bi ñu dee soox ñoom ñaar ñëpp, dañu ne kaa ñu boole dajaloo. Kon lii ma leen wax nii, fexe leen koo def rek.
Looy ñaan la.
Dem sax ba ci dibiteri ba ngeen ubbi fa sax dibiteri bu mag, mu doon grand place. Boo xam ne grand place dañu ko tuddee arène Sénégal.
Waaw, pourquoi pas.
Ñëpp dafa dajaloo bu guddee. Amateur lamb yëpp dafa daje, ñuy waxtaan. Di wax li neex ak li neexul ak li ñu d'accord, li ñu d'accordul. Ñu ngi leen di ñaan loolu de Baba. Loxo bi seen loxo la nekk, yëf yi seen loxo la ne. Mansour Diop nekk fi, mi ngi ci àll bi. Kon nag dañ leen di ñaan rek. Lépp yi neex, jërë ngeen jëf waay.
Jërëjëf Alaaji Medoune, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, yow it di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi doon seetaan MPROD.